Mu dee dem fekki turandoo bi leen L'Observateur. Liggéeykat ci aéroport ba ñu tudde leen ay aiguilleurs du ciel ñoo doon grève démb. Bërki démb ci 23 heures ci la ñu door grève ba ngir di sàkku ci seeni kilifa ay conditions de travail yu jàkk. Ay safal bu journal bi nañu grève ba guddul, 24 heures la def, waaye weex na xàtt ci askan wi, rawatina ñi di tukkikat yi ne ci aéroport ba ci suuf la ñu doon tëdd. Wanak yi rang bu méttee fa amoon, am na ci sax ñoo xam ne ngir gaanu waaye dañ fa mujj bàyyi wanag yi nga xam ne dafa am ay chaise anglaise di dem ci wanag yi nga xam ne ay chaise turque ñoo fa nekk, ndax ñoo gën a jàppande. Gaañu toog jommi jaaxle, kenn léttu leen, kenn firiwu leen, lu ñu lekk sax amuñu ko démb ci aéroport ba. Ay sandis ñoo fa amoon te bi ci gën a tuuti 700 di 3500 lañ leen ko doon jaaye. Butéelub ndox bi doon jar 200 dërëm. Journal Les Échos moom it xëyee démb la xewoon ci aéroport Blaise Diagne ak li nga xam ne moom moo fa am. 24 heures de tonko et de tumuranke, galère ak calvaire, moom la yéenekaay bi gis ne moo am démb foofee ci aéroport ba. Grève bi nga xam ne aiguilleurs yi amal nañu ko démb, li mu yàqal compagnie, journal bi nañu kenn xamul nu mu toll ci wàllu koom. Am na ñaari ministre de la République, mu di ministre hydraulique di Mansour Faye ak Pape Abdoulaye Seck, ministre agriculture ak honorable député Abdou Mbow. Yéenekaay bi nee nañu grève boobee tax démb dañoo bloqué foofee ca France. Tey nag du ñoom rek ne ci àdduna bi, foo dem ci aéroport ya fa nekk, tukkikat yi waroon a ñëw ci Sénégal, ci aéroport yi la ñu nekk di taxawàllu, xamuñu li xew. Vol yu ci bari dañu leen a annulé, ya ca des ñu dérouté leen, wàcce leen fële ci Guinée Bissau, ca Gambie ak ca Gànnaar. Contrôle aérien yooyu ak grève bi ñu doon amal naka démb, anki dina kay nañu li mu jur démb ci aéroport international Blaise Diagne weesuwul kaw. Compagnie waxuñu ak nit ñi ba ñu xam fan la ñuy taxaw, ay chariot yu doy amul woon ci aéroport ba. Ñàkkum communication nag bokk na ci li gën a sonal tukkikat yi. Soleil national moom it xëy ci xëta mu njëkk grève boobee ak fa mu mujjee. Ginnaaw 24 heures yi ñu jatang aéroport bi, contrôleur yi mujj nañu kon suspendre seen grève boobee. Libération, L'Observateur, Enquête ak Les Échos, ñoom ñëpp xëy ñu xamaleen li tax ñu dakkal grève bi ci premier ministre bu Sénégal ci la jóge. Mahammed Ibn Abdallah Dionne moo wax ak grèvekat yi, wax leen lu ñu mën a dégg, wax ak ñoom ba tax la ñu nekkoon ñu dellu ca gannaaw, delluwaat ca liggéey ba. Aéroport Blaise Diagne ak jafe-jafe yi muy dund ba mu ubbee ak léegi tax na Direct Info di laaj ndax Maïmouna Ndoye Seck, ministre transport aérien, wax na dëgg président Macky Sall li am dëgg-dëgg ci aéroport Blaise Diagne bi, ne aéroport bi dafa mel ne ku aawlu mbaa ku ay gaaf ñi ñu bëgg a gaafal ci biir Parti socialiste ba tax ñu bëgg leen a dàq ci parti bi. Weeru janvier gii di ñëw ci la ñu leen di dàq. Xibaar baa ngi ci xët mu njëkk Vox Populi. Yéenekaay bi nañu Abdoulaye Wilane mi porte-parole lu Parti socialiste moo ko wax démb bu nee na mu ñoom Khalifa Sall di Barthélémy Dias di Bamba Fall consort, léegi tey Parti socialiste séddoo ak ñoom ab yóbbal. Weeru janvier ci la bureau politique bi di waxee ci ñoom, weeru janvier ci la ñuy able ci parti bi. Nee na it gars yi Khalifa Sall yi bëgg a daje tey ji ci Kaolack fële ne dañuy amal njaayum carte, Wilane ne loolee ay caaxaan la te it su coup d'état la. Lu ko tëjee nañu weeru janvier gii di ñëw weeru Khalifa Sall lay doon, ne am na ca ñetti date yoo xam ne ay datam la moom Khalifa Ababacar Sall. Benn moo di benn fan ci weeru janvier mooy anniversaire u Khalifa Sall, ñetti fan ci weeru janvier ci la ko tribunal woolu ngirub layom, ci weeru janvier ci lañ ko war a dàqe ci Parti socialiste moom Khalifa Sall moo ki gaayam. Gaay yi Aliou Cissé yi ñoom la journal Record xëyee tey ji, mu di attaquant yi Aliou Cissé weeru mars 2015 yéen kaay bi nañu ci lañ ko jox équipe nationale bu Sénégal, def na fi 20 max ak juróom-ñeent, sa gaañam ñi gañe na ci kon 10 max ak juróom-ñeent, marquel nañu ko 40 bi ak juróom-ñeent. Sadio Mané nag moo ëpp lu mu ko dugalal moom Aliou Cissé, dugalal na ko juróom-ñetti bi, Moussa Konaté ak Moussa Sow topp ci ne ku nekk dugalal nga ko juróom-benn bi. Sëriñu daara bi nekk ci L'Observateur yàq na deru bépp sëriñu daara. Bi leen yéenekaay bi ca njaarim la xewe, mu di benn sëriñu daara boo xam ne dafa tëddee juróom-benni taalibeem ba ñett ña mujjee l'hôpital, ñoom ñëpp nag yéenekaay bi lañu ay góor lañu.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee carreau yu baax, da ngay poser premier ba dernier carreau, doo ci gis défaut. Benn carreau du fell bay toj. Gondolé moom waxaale wu ma ko. Couleur yëpp ay nuroo, dimension yi méngoo, te saa suñ koy nettoyé dafay gaaw a set te du naan ndox.